Lu ëpp 4 weer a ngi nii hôpitalu Matlaboul Fawzeyni di dund ñàkkum ndox gu tar. Ña fay yóbbu ay malade dañuy rooti, médecin yi ci boppam di rooti, robinet yi ni kàkk tëje, mënta xelli. Ba Touba ca Kanam taxaw ci taxawaay bu am solo, andi leen citerne jamono june muy root ndox di ko fa andi. Bamba Ofor dem ca Walfadjri ne ñun waa Ofor ñoo fa yóbbu oto ndox, saafara nañ mboolem jafe-jafe yi nga xam ne ña ngi ko doon dund foofa ca hôpital ba. Loola nag, ñi nga xam ne ña ngay liggéey foofee ca hôpital ba weddi nañ ko ba mu set wecc. Nañu leen teewlu.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi de, ñun dañoo waar, dañoo dégg yuy wax ci benn émission rajo naan hôpital Fawzeyni léegi amatuñ problème mu ndox. Dañoo amoon ay camions yu bëri yu leen doon indi ndox, mais instant benn camion moo leen indi ndox. Robinet yaa ngi xel yi, te robinet yaa ngi nii, yéen a gisal seen bopp. Dara dara laa toq fi, dara dara toq fi. Sa waay, ubbil ubbil ñu xool. Waaw, gis nga ko. Werante xuuxaan nag moom sumi tubéy rek. Mbir maa ngi nii, dara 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 toq fi, wax dëgg Yàlla. Te robinet yi, xam ngeen ne moo yi gën a suufe. Robinet yi moo fi doon toq si néew. Tuyau bi ñu wax naan dugal nga hôpital, dugal tuyau bi, dara amu si. Tuyau bi fi nekk ci néew, 2018 lañ ko fi dugaloon, 2018. Kon li muy wax noonu dara amu si, dara laa amu si nag.